Aleykum wa rahmatullah, soppe yi, mbokk yi, xarit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di rafetlu yi tamit ci suivre bi nga xam ne yéen a ñu koy suivre boobu ba léegi ci seen yóbbalu koor. Mu mel ni tey dañu ñëwaat ak yéen pour mottali li desoon ci temu zakatul fitri. Mu mel ni dafa am mbokk yu doon laaj zakatul fitri bi suñ koy génnee ci naka lañ koy xayma ak ci lan lañ koy génnee. Moom la ñuy ñëw ak yéen. Xadruha mooy kemam ni nga xamante ni moom la toll. Su ko defee mu ne zakatul fitri dinañ ko nattal kenn ku nekk, dinañ ko nattal. Ci niñ ko koy nattalee nag dafay dellu si li olof di wax mudd, mu toll si ñeenti mudd moom ngay natt. Buñ ko waxee mooy sa ñaari tënk nga tibb ko ba mu fees. Waaw, bu feesee nga def ba mu tolloog lu tolloog ñeenti mudd, loolu la ñuy wax ne moom lañ koy génnee. Li ñu wax nag mooy li ëpp ci loolu, liñ ci gën ko gën a méngale mooy 2 kilogramme ci li nga xamante ni moom la ëpp ci waa réew mi li ñuy dundee. Bu dee tàndarma la, 2 kilo ngay génnee. Bu dee li ëpp ci réew mi dugub la ñuy dundee, dugub ngay génnee. Bu fekkee li ëpp ci réew mi tamit ceeb la ñuy dundee, bu boobaa ceeb ngay génnee. Bu dee fii Sénégal nag, jàpp naa ni li ëpp ci li ñuy dundee mooy ceeb. Bu ko defee ceeb boobu kon ci ngay génnee 2 kilo, moom ngay def nga génnee ko mu nekk sa muddum koor par bopp bu nekk. Maanaam kenn ku nekk 2 kilo ceeb lay génnee, moo xam xale la, moo xam mag la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kenn ku si nekk 2 kilo ceeb lañ koy génnee. Léegi nag foofu tamit ñu am benn leeral bu ñu fa bëgg a dugal rek, ndax ñu bëri ñoom dañuy jàpp ne bu ñu génneewul ceeb rek pour ñoom loolu nekkul zakatul fitri, baaxul. Ahankay, ndax am na koo xam ne moom dina soxla ceeb, am koo xam ni moom xaalis bi lay gën a soxla. Ndax bu fekkee jouru korité la, am na ñoo xam ne duñ togg ceeb, soos la ñuy togg. Kooku bu nga jox ko xaalis moom mooy tane. Moom moo tax ñu doon wax ne même kii nga nar a jël ay ceeb di ko jox, nga weccee li nga nar a dëndee ci ceeb, nga def ko xaalis nga jox ko ko mu mën a jariñoo ko si jouru kooram, si jouru koriteem ak bu kori gi jàllee. Boobu tamit amul benn muskila. Waaw, sikk nekku si ne dina du tere mu nekk muddum koor, ndax xayma nga ko ci 2 kilo yi mu waroon a nekk. Waaw, am na ñoo xam ne nag ñoom ceeb la ñuy continuer di génnee ba léegi, moo tamit dara nekku si loolu, baax na. Beneen bi si des moom mooy nekk ñi nga xamante ni ñoom nga koy jox, ñoom ñoo ko yayoo. Mooy zakatul fitri bi, ñi ko yayoo ñooy ñi nga xamante ni dañuy nekk al miskin wal fuqara. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu ci ñi ñuy jox muddum koor. Bu ñu waxee faqir, ni ko boroom xam-xam yi jàngale, mooy koo xamante ni bu ndékkee du añ, bu dee dafa añ du reer, bu dee dafa reer du ndékki, foog mu lijjanti ji ko. Bu dee miskin nag, dañuy wax ni moom mën naa ndékki, mën naa añ, mën naa reer, waaye yorul loo xam ni moom la mën a def si poosam pour yaakaar leneen. Su ko defee ñu ne ñooñu ñoom ñooy jiitu ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jox muddum koor. Bi ñuy tëjee mooy waxtu bi nga xamante ni moom lañ koy génnee. Am dañuy wax ne balaa ngay julli ji julli ayid, mooy julli korite gi, balaa nga koy julli ji nga koy génnee. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi bay bëgg a julli ji dookaa génnee, baax na. Waaye tamit mën nga ko génnee lu jiitu sax jouru korite bi. Bu ñu nee suba la korite, mën nga koo génnee, wala bu ñu nee ginnaaw suba la korite, mën nga koo génnee. Bu ñu nee suba la korite, mën nga koo génnee. Si jouru korite bi balaa ngay julli ji mën nga koo génnee. Yooyu yëpp moment boo ko si génnee dafay baax. Waaye nag xamal ni bu ñu demee julli ji ba ñëw nga dokkaa génnee, su boobaa dootul nekkati zakatul fitri, mais ab sarax kase lay nekk. Maanaam yool bi boo si waroon a am 1000, su boobaa mën nga cee am benn kase. Loolu moo tax ñuy bëgg nga génnee ko avant ngay dem di julli ji sa julli korite. Moo desoon ci li nga xamante ni moo doon temu zakatul fitri, ñu defoon ko ñaari partie, loolu moo nekkoon deuxième partie bi. Kon ñi ngi yem ak yéen foofu noonu. Waaye itam ñu leen xamal ne bu koor gi jeexee, incha allah, émission bi dina continuer ak yéen, mu nekk yóbbalu semaine bi. Bu ko defee semaine bu nekk di ngeen ci am benn yoon wala ñaari yoon ci leçon yoo xamante ni moom lañ leen koy jox, ngeen mën di ko dundee ba semaine bi jeex, incha allah, ak TA TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Fatima.